Sëriñ Amsatu Mbakke ibnu Sëriñ Abdou Lahad Mbakke di leen yëgal ne daa jëlee ndigal ci sëriñam soppeem Sëriñ Sidi Mbakke, xalifab Sëriñ Touba Seex Abdou Lahad Mbakke, muy liggéey yu bàcc jëri gerte ga, dajale ko, jël ngooñ ma, jël gerte ga, for pàkk ya, tooli Daaru Salaam bokki barga. Ñu war a départ ajjuma 8 fan ci weeru décembre 2023 fii ci Touba Mosquée ak mboolem gox yi wër Sénégal. Sëriñ Amsatu Mbakke Abdou Lahad di ko yëgal ku mbokkal Xaadim Rasuul, rawati ñi mbokkal Sëriñ Abdou Lahad Mbakke, seex yoon wi, kilifay diine yi ak kilifay aada yi, bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, bëgg ñu maase ci dem ca te yóbbaale ay njëfandukaay, raddu ak fourchette ak i saako ak i parla. Bu ñu demee bàcc gerte ga, jëri ko, dajale gerte ga, def ko benn jël for pàkk ya. Sëriñ bi sant mbooloo mi, ñaanal leen, yëbi leen. Mi ngi ñaan ñu dem ci jàmm, dellu siwaat ci jàmm, làq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barki Seex Ahmadou Bamba. Mi ngi ñaan Sëriñ Sidi Mbàkke, jëwriñu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, sun borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam te nu ànd ko ak moom.
Saa di xob murit bu jëf ndigal na mel ne kuy xare, boole yéene te sellal jëfam yebal ba day lare. Saa di xob murit bu jëf ndigal biram ya jëm ca kaw, barke xéewalam ya mel ne waame àndandoo di taw. Saa di xob murit ci jëf ndigal ca lay amee ngërëm, addi ak ndigal la bër ya daa saxoo ba làq ndam. Saa di xob murit na koy waral mu làq ngeen ji cër, gudd fan, bari wërsëg te sa borom fegal ko lor. La qualité fait la différence.